Dikkati naa rayante gi ci réew mi maar day taali. Tribune yéen a kaay naan man xale bu jigéen bu am 19 moo faat ab faram foofee ca diwaanu Thiès. Yéen a kaay bi naan man ñaawteef gaa nga am ca quartier Thiali. Quartier Thiali ma nga ca diwaanu Thiès. Moom mi nga xam ne mooy xale bu jigéen bi def ñaawteef gi, jàpp nañ ko, yóbbu nañ ko garde à vue ca commissariat central ba nekk ca gox ba. Ca kanamu enquêteur ya, dafa xam le ni waa ji ñang te mu faat ko te mu am 23 doonoon faram, dafa yoroon ay vidéo yoo xam ne yu intime la woon daanaka dungu, te da doon wéy di jëfandikoo vidéo yooyee, doon ko def ay chantage daal ndax bëgg séq ak moom. Tension, ah, xale bi 19 rek la am, mooy nettali de. Yéen kaay bi des média bi naan man nee na waa ji da koo woo xaaja guddi, iri ko nag ci quartier boo xam ne bu lëndëm la ca caali, foo xam ne dëkkuñu fa, menacé ko nag ci paaka ngir bëgg nag séq ak moom. Waxtu wa nga xam ne ci la waa ji tàmbali woon bëgg séq ak moom, ci la jël paaka ba jam ko ko nag ci dënn bi, mu daal di faatu ci saasi. Libération yéen kaay naan man beneen ñaawteef ca diwaanu Thiès, 16 la xale bi am, mama la tudd, faat na copain, daal di koy accuser nag ay chantage sexuel. Waaye nag enquêteurs yi di policiers yi gis nañ ni daal waxam ji am nag ñàkk waroo goo xam ne am na ca. Moo tax nag yéen kaay bi naan man tension ci mbir mi, ndànk rek, ndànk rek, ndax wax ji ci boppam moo njëkk teey xelu enquêteurs yi. L'Observateur naan man ñaawteef gi takkul ci réew mi. Tension, ay saf-safal yu ñuy jaay ci boutique bi lay foree mbëbës, recycler ko, defaraat, yóbbu ca marché ba di ko jaay soxna yi togg. Yéen kaay bi naan man ab escroc bu doy waar ca Géejawaay, waa ji Jóob day jaabante waxtu Yàlla sàkk Sonatel bu Géejawaay di fa wut ay puce. Chef d'agence ba xelam teey, mu tupplu ko, jàpplu ko. Ban ko laajee, mu ne ab Marocain lay liggéeyal, dañ doon jël ay papier di ko utiliser di wut ay carte SIM, papier yoo xam ni nag yéewaay sàmba puce jàmbur yi la ñuy ubbiwaat ci seeni téléphone, installé fa xale yi neex a yoon ni xaalis, dugg ci seeni compte bancaire di ko ronqi, di ko ronqi ba maar day taali. Libe naan man fii ci fooraay bu jàmm gën Sicap Mbao, boucher bii di Assane Touré dañu koo fekk mu xoj ñaari béy ba ñu faatu, mu ñaabar ñaabari façon leen yu ubbi. Libe naan maan coowal Kocc Barma la, blanchiment d'argent daal lan ci yootu fi mu ne MBA Authority ak My Burger SARL. Lii la yéeni kaay bi di tupplu. Waxtu wa Walf Quotidien naan maan Guy Marius Sagna yekk nañ ko keteme ci réew mi. Tribune yéeni kaay naan maan professeur la Baba Faye cadre la ci Moncap. Yéeni kaay bi naan maan tension, recadré na Guy Marius Sagna. Source a naan maan gaayee dal tàkk ci kaw Guy ba maar day taali. Ancien ministre Babacar Gaye naan koon procureur ci boppam moo waroon interpeller Guy Marius Sagna. Youssou Diallo, président bu Club Sénégal émergent, naan dafa waroon am fi taxaw ne dëgg-dëgg Ousmane Sonko mooy sama président, ndax harcèlement yi am ci kaw président Diomaye day wéy ba keroog muy bàyyee lépp Ousmane Sonko, wala it mu xëy rek tekki ndombal tànkam. Waaye nag la Guy xamul moo di président am ci boppam juridiquement mënta nekk candidat. Alioune Coulibaly, journaliste, naan fi mu toll nii ñay def seen bopp ci lu légal ak lu légitime mooy ñi nga xam ne ñoo fi doon def désobéissance civile rek. Fi mu ne loolu ci boppam moo ne ci bopp yi. Tribune naan man mën nga dikkaat ci man am déet, ma ne ko ay ca. Mu naan man Babacar Ba, Forum du justiciable, ma ngay xelal PM Ousmane Sonko naan koon nag ñaabar ñaabaril fiscaliser fonds commun yi, wala it nga daal di koy tàbbal géej fayallaaxu. Babacar Ba naan kon tension Ousmane Sonko, ab feem laa lay jox ci sa plan bu redressement bi, ndax la nga ñaabar ñaabari uti 5657 milliards fonds commun yi, boo ko tàbbalee géej, dëgg-dëgg yow Sonko mën nga caaroon xee xaalis. Moom Madiambal Diagne di dëggal waxu Babacar Ba, Forum du justiciable gii, di invité régime bi nag mu takk fitam daal di def lu ni mel, ndax fonds commun yi nag 10 milliards la 3 weer gu ne, suñu ko boolee 120 milliards dina ko jur ci durée plan bu redressement yi. Moo tax Babacar Ba ak Madiambal Diagne naan kon def ko. Les ko yéene kay naan maan Ousmane Diagne nee na ña nga xam ni def nañu torture dees na leen topp ci réew mi. Procureur général ci boppam moom lañ saisir ci coow lii nga xam ne mooy ña doon dal ci kaw gaa yi 2021 jàpp 2024. Le Quotidien naan maan parquet bi daal dafa mel day tëñ tëñi de. En tout cas l'enquête ba jébbal nañ ko section de recherche. Ousmane Diagne ne ay poursuite dina am. Pape Abdoulaye Touré kalaame ji woon présidence de la République. Les fa yéene kaay naan maan ay milliards fi mu ne moo daan ronxi ko ci mine yeeg pétrole bi diggante 2017 2021. État bi doon ci la 740 milliards, waxtu woo xam ne dëkk yee leen dalal daanaka 14 milliards daanuñu ko laal. Le Soleil naan maan Turk Exim Bank lebal na Sénégal lebal goo xam ne du impacté leen suñu bor yi. Moom Ousmane Sonko tekki nag dirigeant yu banque boobee ñu fas yéene investir ci Sénégal te du yokku lenn guutaay bor nguur gi. Laas naan man en tout cas syndicat bu inspecteur bu travail bi ña ngay xupp nguur gi naan kon blocage yi am ci seen revendication jaarul yoon. Booba général Mbaye Cissé Semga ma nga naan yar gi toppatoo tuut tànk yi, xamal leen àddina lii rek moo mën a soppi àddina. Booba L'évidence naan man Touba day ma nga ca njàqare goo xam ni maar day taali ci ndox moo xam ne bari na ba jaaxal leen. L'info naan man stade municipal bu Mbàkke Ngelaw lu mitti moo fa dar daree ni ki démb, yóbbu kay la nga xam ni mooy toiture bi. Am na ci blessé yoo xam ne bari na. Booba ma nga naan man tension ah météo ma ngay wax taw yu mitti yu war a am ci week-end bi, waxtu woo xam ne Ndakaaru moom tàngaay bi sonal na leen te mitti na. Walf Quotidien naan man nga jàpp ne moom njiitum réew mi, gannaaw bu mandaam jeexee, dootul def déclaration de patrimoine. Lii nag ña ngi ko dëxëñ ca lañ war a ñaabar ñaabare yóbbu Assemblée nationale. Doudou Wade naan leen tension ah fanu jëm liyee fa ne de, te mënuñoo exiger déclaration de patrimoine booy dugg, sooy génn nag ñu bàyyee la sa bopp. Les Échos naan man assemblée générale ba nuy falee président bu UMS dina am ab fauteuil boo xam ne ñëpp ko bëgg. Waaye L'Observateur naan man ak lu mën a am, moom Modou Lo daal ma ngay waajal def ci boppam Sa Thiès. Ak lu mën a am, mbokk yi, ñu ñaan jàmm te ndoog jàmm.